Catelia Boutique by Kumba, l'élégance, notre credo.
Ak Sense, lépp ci noflaay, ñépp ci noflaay.
Catelia Boutique by Kumba, la marque de référence Sans, ñoo leen di may seen série Amour fragile.
Dooleel ñu waaw, dooleel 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 ñu
Dooki, ziar naa la.
Mbokk mi.
Ziar naa lu Dooki, ci loo nekk?
maa ngi lay delloo ziar bu baax a baax. Ñu ngi sant bu baax.
Cheikh, maa ngi lay ziar. Xam nga boobu ba léegi maa ngi fi bëgg a ñëw sax. Waaye xam nga yittey jamono.
Wax nga dëgg.
Corona bi, programme yi, ngéwal tëggatul. Géwél yi di fër-fëri rek.
Ah, yow de sa cheikh bi de gañe nga ma de. Gañe nga ma de. Mbokki fan?
Man la Dallu Ndakaaru.
Dallu Ndakaaru, Dallu Ndakaaru. Ah, yow yaa fi ñëwoon ànd ak sa waaja.
Waaw.
Sa député ba.
Waaw.
Waaw, moom anamu?
Mi ngi fi, mi ngi fi, mi ngi fi.
Ah.
Ba nga ko sangee la falu.
Déet waay.
Ci remaniement bu bees bii. Président fal. Da nga ko sang rek mu dugg.
Ah, sa waaj moom doy na waar de.
Ndax mi ngi fi, dinaa ko wax mu seet si la sax.
Doy na waar trop trop trop.
Dinaa ko wax mu seet si la.
Ah, boobu laa ko gëj a dégg de.
Dooki.
Na ngeen def ak coono yi?
Sant Dooki.
Naka waa kër gi?
Alhamdulilah Dooki.
Alhamdulilah.
Ziar naa la wér.
Ah waaw, lu dox noonu tànk yi?
Waa cheikh bi nag, riir mi riir mi ngelaw li la, daa am lu xew.
Baa jàmm la?
Sama xarit bii, sama jigéen bii, xale bu baax laa la indil. Problème daa am. Man ko kaa ñu daw ca cheikh ba, sëñ Dooki. Xalimaam du laal suuf te xam naa la.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Nettali nag ci gémmiñu borom la dàqee. Nana waajaa ngi nii.
Na nga def?
Maa ngi fi, sant Yàlla Sëñ bi, ça va, alhamdulilah.
Mbaa yaa ngi ci jàmm? Alhamdulilah.
Maa ngi lay ziar.
Ñu ngi lay dellu ziar bu baax.
Macha Allah.
Alhamdulilah. Ah, bisimilah.
Waaw, man kat sama problème lenn rek la. Sama rakku jëkkër laa dëkkal. Bi mu ñëwee sama kër ba tey daal, xàmmeetuma sax sama borom kër.
Ak a yomb.
Xàmmeetuma ko, xuloog man guddi ak bëccëg. Te dañu amoon suñu jàmm. Mais daal bi mu ñëwee ci kër gi ba tey, ci problème rek lañ dëkk.
Dëgg la.
Ma bëggoon nag nga defal ma ci ñaan rek.
Defal la ci
Ndax man sama sëy bii moom rek laa am.
Tubarkalla.
Bëgguma nag kenn di ñëw sama kër di ma jaxaseeg sama borom kër, sëñ bi. Lii daal mooy sama problème.
Loolu de loolu.
Wax ji nañ ko wax.
Yomb na fi.
Xale bi daal ñëw ci kër gi, ca këram naantul kafe, seesatul ak moom. Man damay toj yax bi guddi jot, jëkkëram day génn néeg sax dem ci néeg. Xale ba xaw ban la dëkk, ban dëkk la dëkk, mais bi muy ñëw am na lu mu indaale. Xar fuufa nag, boo ko gëmul, xar fuuf ne la fuuf. Waajaa ngi nii, waxal ak moom. Ba xale bu jigéen ñëw ci kër gi, xam ñu dafa indi béjjën. Waajaa ngi nii, waxal ak moom.
Loolu de mag ñi wax nañ ko wax.
Këy.
Li mu wax yëpp dëgg la, amul dara lu ci dañ.
Solo nañu xale bu jigéen bi.
Baax na.
Yàlla.
Solo nañu trop, na génn mbaa mu dee mbaa mu.
Déedéet dallu.
Baax na, baax na. Waaw, léegi soxna si, sa rakku jëkkër boobu nan la tudd?
Ah, moom turam dëgg wala nuñ koy woowee?
Tur bi ñu koy faral di woowee.
Tur bi ñu koy woowee pour mën ko jàpp, turam dëggantaan bi ko yaayam papa maam juree.
Ok.
Tur bi ñu ko xamee, bi ñu koy faral di woowee.
Mama Touré.
Mama Touré.
Mama Touré lañ koy wax.
Tey mu mel ni guerre. Sëñ Dokkee ngi nii, sama waa ji. Ak ma koo gëm. Dafa yomb, dafa yomb, dafa yomb trop.
Daanaka de loolu moo fi indi. Waaw, loolu de mooy pexe. Waaye nag fi mu nekk nii yow yaay xool. Waaw, yow yaay xool bu fekkente ni da ngaa bëgg mu dee.
Dee.
Wala nga bëgg mu dof, wala bu dee da nga bëgg mu génn kër gi.
Ñett yëpp na ko dal. Na dee, dof, génn.
Waxuma mu dee, waxuma mu dof de.
Waaw.
Man li ma bëgg rek sëñ bi mooy na génn sama kër, bàyyi ma ak sama jëkkër ma sëy.
Amina, kii pexeem bu sotti woon doo.
Bu mu dee, bu mu dof. Na ma abal rek. Ma gérer sama vie, gérer sama jëkkër.
Mu génn kër gi rek nga bëgg. Baax na.
Loolu laa bëgg.
Waaw, ba tey.
Baax na.
À tous les coups baax na.
Loolu tamit mën na nekk. Waaye nag su boobaa di nga ma indil ñetti mbir.
Waaw.
Waaw, di nga ma fexe indil ma ñetti ginaar. Indil ma tamit.
Yu xonq wala yu weex?
Ñetti ginaar yu weex.
D'accord.
Fexe maa indil tamit juróomi puso.
Daal yaa ngi koy jàpp.
Dama sëñ bi amoo
Fexe maa indil Fexe maa indil juróomi puso.
Non, mun nga ko jàpp. 5 puso.
Waaw, waaye tamit di nga ma fexe indil tamit njiit laayam boo xam ne moom lay sol.
Luy loolu?
Maanaam silibam bi muy sol.
Silib.
Bu ko weeree ca douche ba wala salle de bain ba mu ñëwee sax ma jëli ko. Ñu def ko ci mbuus.
Ay daal.
Kii dañuy ger ak moom.
Sëñ bi loolu dina jafe de.
Bu fekkee da nga bëgg mu génn kër gi may la jàmm, ñetti mbir yooyu moom di nga ma ko indil.
Waaw kon baax na.
Ginaar ñett yu weex, juróomi puso ak silibam.
Mi ngi noonu.
Buruus ba da ko tàmm sol.
Loolu ñaata laa lay weexale?
Waaw, léegi weexal moom egguñ ci sax fi mu nekk nii, ci set bi lañ toll.
Waaw.
Waaw, set bi nag moom maa ngi koy defee 4000.
4000.
4000, waaw.
Waaw baax na. Léegi danga bëggoon ma fay la léegi lépp wala avance wala ma xaar?
Déet, yow yaay xool rek, yow yaay xool, boo neexee dem nga dem ba gisal sa bopp.
Comme te daalu moo ma booleeg yow te moom fépp fu may dem moom lay àndal, lu ma naqari rek xam na ko.
Waaw, suñu liggéey bi nag moom, wax dëgg Yàlla xam nañ ko.
Xam na sama biir. Waaw.
Xam nañ ko.
Yee, du waxantu.
Moo tax moom boo joxee boo demal ba gisal sa bopp rek.
Lu mu laal a gën lu mu laalul.
Baax na kon xaaral ma jox ko.
Boo yorul maa ngi xaaral ah.
Bàyyi ma jox ko. Bàyyi rek ma jox ko.
Ah, man de maa ngi yoroon 2000 fii.
Bàyyi rek naa ko jox. 20 000 nga wax.
4000, waaw.
Waaw bismillah.
Sëñ Dooki, xam naa la bu baax. Sama waa ji bu mu fi ñëwee benn lu fi ñëw ñëwaatu fi ñu fal ko. Kii buy dem bu mu sax tàggoo na génn dem ndax sonal la sama waa ji.
Incha allah.
Waaye bu mu dof bu mu dee de.
Ñun lu ñu liggéey li ñu liggéey loolu rek la ñuy def.
Na dem rek. Waaw kay.
Incha allah bu alxamisee dangeen fi ñëwaat incha allah.
Incha allah.
Ci kàttanu Yàlla.
Jërëjëf waay sëñ bi.
Sëñ Dooki, ziar naa la.
Jërëjëf sama jërëjëf.
Ah, ëf ñu ñaan ñu dem. Xale bu jigéen fi mu toll nii daf ñoo taxaw fépp.
Ah, bisimilah.
Yàlla ñu Yàlla musal ci xale bu jigéen, Yàlla na dem te diri ay valise am te bu mu ñëwaat.
Doonatuñu ñaar, dañoo mujje nekk benn. Réerootuñu, jiwootuñu, bokk bëgg lenn. Noon yi duñu baay mais beñu.
Na nga def sama doom? Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Yaay, maa ngi fi bu baax, alhamdulilah.
Alhamdulilah. Man daa mel ni dama laa xàmmee.
Yaay, man la Mame Ngoné, xaritu maman bi.
Ah, Maam Ngoone, wax nga dëgg. Noo def?
Ça va, maa ngi si jàmm bu baax.
Mbaa yaa ngi ci jàmm rek? An sa yaay?
Mu ngi fa, mi ngi si jàmm.
Alhamdulilah. Ana mama, mbaa yaa ngi koy dégg?
Maman sànq rek ñu ngi wax téléphone.
Alhamdulilah. Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax.
Alhamdulilah kay.
Tey dama waxoon naa fi ñëw. Ma ne xaaral ma seet si la, indaale la teraanga yi.
Ay waay yii. Ah, lii moom rafet na di. Macha allah. Ah, tubarfakalla. Lii moom. Ndax maa ngi koy tële ubbi di. Waaw. Lii lañuy wax ngalam li jéeg ji bëgg. Ah doom moom yow lii xanaa bi nga koy def. Ah, doy na waar.
Yaa ko moom yaay.
Tubarfakalla macha allah. Lii moom téléphone la. Ah, laf cat. Lii moom ay lan la, ay yére?
Ay yére la.
Ah bon. Waaye doom moom sa teraanga ji gën a bari.
Yaa ko moom yaay.
Ah, mbaa yaa ngi koy defal sa goro rek?
Déedéet yaay, amaguma boroom kër.
Ama ko borom kër?
Déedéet.
Yal na la Yàlla may borom kër gi gën ci yow.
Amiin.
Te bu la ko mayee nga góorgóorlu. Gis nga teraanga ji nga ma defal, bis bu la Yàlla mayee goro nga defal ko ko. Man nag mën naa wax ni man teraanga li ma koy ñam bariwul.
Déedéet kay.
Waaw, ndax sama doom ji jabar ji mu takk kenn xamul lu mu doon, musumaa ñam sekkitam.
Waaw.
Moom daal day boyal ànd ba mu boy rek, mënuñu ci déjj toog teg ñu ci. Lii daal la nekkee ak ñun, waaye du am lu ko neex ca kër ga. Kooku wow na bët, bon na, lëndëm na. Man daal maa lay wax lii.
Ay boo xamoon ni sëy ak sa doom rek laa bëgg di daagu ci biir këram.
Maa ngi lay ñaanal yal na la Yàlla may boroom kër, waaye bu la bor Yàlla mayee boroom kër na nga fexe ba sa goro na nga koy defal teraanga ju mel nii. Loolu daal laa lay conseillé man. Waaw.
D'accord yaay, naa si bàyyi xel bu baax.
Ah, kontaan naa maam Ngoone.
Maa ngi ñëw daw comme que damay dem liggéeyi.
Yaa ngi dem? Aywa maam Ngoone, toogal yow mii.
Bàyyi ma dem yaay.
Tubaar fakàlla, jërëjëf. Yal na la Yàlla defal jàmm.
Amiin.
Jërëjëf maam Ngoone, kontaan naa.
Yaay, xam naa maa ngi ñëw dem.
Aywa maam Ngoone, toogal bul dem, doyaloo gu ma ci yow, yaa nga war a liggéey.
Dama war a liggéeyi, dama war a.
Yal na la Yàlla defal jàmm doom.
Amiin yaay, amiin.
Jërëjëf, yaa xam teraanga. Maam Ngoone mi moom tubaar fakàllati. Ah, man de waroon naa am goro bu mel ni xale bii. Ah, kenn mësu koo gis. Waaye man lii mu def nag ci lii ni ñu ko kolee sax man xanaa lii ma dugg sama biir néeg ndànk rek tekki ko. Yow xale bi moo am maanaa. Ah, téléphone. Yee, kii de du bu ndaw sax nag. Lii nag moo ma ci gën a neex. Ngalam li or li jeeg ji bëgg, buñ ko amee moom la bëgg, buñ ko amul moom la bëgg. Ngalam ay laa ilaaha illallaah. Waaye moom xale bi fu mu jële lii? Ah, tubaar fakàlla doom bu teg sama goro bi ak a bon, waaye dina xam ne añu bon ku ko yàq dinga ko wéetoo.
Fii moom xaaral de, téléphone yi. Vite fait, dama xiif.
Lekk pour lan? Non, dafa nag, ah mais madame mii ñëw su ñëwee mu togg ren.
Waaw, xam naa dafa guddee. Man dama bëgg a jënd nii.
Eh wuy ma, feebar bi ay lekku mbedd yi. Xaaral madame ñëw.
Eh, yaa ngi dibi bu tàng laa lay tegal nii.
Non yi wuy ma, yàpp guddi bi xam daf may sonal man keroog rek pour déedéet, yàpp guddi bi su ma koy lekk 18 heures laa koy lekk.
Nga naan tee. Yves nag, yow danga xaw compliqué de.
Non mais c'est pas ça, yàpp guddi bi daf may sonal man laa ni je mange su fekkee da ngay commandé jën moom mu jël.
Non, waa léegi à part ça jën.
Am na benn restaurant bu tudd Le Samaritain là, à côté Jet d'eau là, ils font du bon poisson accompagnement attiéké.
Non, non, duma lekk jën, duma digg guddi gi may xiif, mënuma loolu, damay lekk yàpp.
Xool xool ko mu ne mënul loolu.
Fast food sax bugguma ko, yàpp bu ñu laxas bu mu tàng. Yaa ngi fàttaliku feroog fi ñu ko jëndee woon?
Waa
Tu te rappelles?
si
Fële ñi ñu ko livré woon la dernière fois.
waa commandel yow loo bëgg rek, ok je suis partant.
Waaw, baax na. Yaa ngi nii bañoo yàpp ba pare naan ma ay xaw ma bul commandé, bàyyi ma commandé lii.
Commandel may gedd de.
Ngay dóor loolu.
Salaamaaleykum.
Eh yow foo jógee?
Pardon.
Te yow sooy salaamaaleykum sa jëkkër da ngay ne salaamaaleykum mel ni ay inconnu ne salaamaaleykum, munoo tax ci correctement di salaamaaleykum.
Waxal sa soxla, dama yàqamti.
Dama ne foo jógee?
Dama dox woon samay soxla.
Yaa waay sax.
Eh toogal fi wax la.
Kay.
Yves, bu ma yablu.
Wax naa la sooy wax ak man na wàccee sa loxo. Yow laay waxal bu ma yeb. Est-ce que yaa may dégg? Sama rakk sama nawle la, soo mënul jox sama cër du gis na bunt bi.
Kilifa da koy mët di ko doxee, waaye yow motoo kilifa. Xam nga lan laa bëgg? Nga régler sa bopp.
Da day wàccee sa loxo bi.
Dama ne nga dimbali ma, may ma sama jàmm. Nga ne yow kilifa nga, matoo ko, jëfewoo ko, doxewoo ko. Kilifa day mat kilifa, Yves. Ah, ngeen ne da ngeen def seen coalition ànd seytaane.
Eh wuy ma, du ma sa morom laa wax, dama bëgg na yem.
Ma ne nga dimbali ma laa la wax. Ba Yves, da nga dof.
Baax na, baax na,
Eh, mënoo leen.
Yow damay yebaate waaye
ñoppati ko rek waaye bu ko dóor, doy na, doy na, ñu dem.
Sama yaay nekk fi, sama papa nekk fi, moo tax nga may bu ma.
yow maa lay xaar ci biir.
Yow yaa ñàkk fayda.
Dinaa la war a fii ba may dogal.
Ma ne nga avancé baadoo la nga.
Eh bàyyi ma.
Ñàkk fayda ba bëgg a dee nii rek ngeen mën. Ay man, sama kër gi tas na. La ilaha illallah. Ku ma ko waxoon du ma ko gëm. Yves moo may bu max di ma dóor. Non, lii mënul nekk. Lii mënul nekk, waaye man maa koy lijjanti sama bopp. Kenn duma ko fajal. Borom dëj bi mën naa jooy dëjëm. Yves, yow dootoo ko defati. Man ngay dóor. Allo, allo,
Allo, oui.
Waa kookan la? Allo, kookan la?
Soxna si, baal ma, dama juum.
Danga juum.
Man de def naa gaaf tey waay.
Waaye yow kii coupé na ma di. Du li lay waxati. Changement am dafa sax radical. Kii day doxaan. La ilaha illallah. Ay, dafa di sama cas critique na. La ilaha illallah. Muy wax Yves ñu koy yónnee ay photo ci téléphone am, man lii mënuma ko gëm. Kon Yves day doxaan. Ko waxoon duma ko gëm. Waaye Yves may wax muy recevoir nag gel bi di ko yónnee ay photo. Ah d'accord, am na bu xees day wut bu ñuul. Waaye Yves du bandi. Lii maa koy régler sama bopp à ma manière te coow du jub. Ñi woyuñu sax, xam naa nu may def comme te dañoo mën a weddi mun sos. Xaaral ma transféré photo yi sama téléphone. May wut preuve. Dëkk bi lu waaye di def te amoo preuve, boo yeboo bàyyi ko te xam na ci yàqu la jëm. Lu waaye di def te wutoo preuve rek yaa ngi ci erreur, ndax mën nañoo weddi, mën nañoo sos. Dégg naa ko, maa ko gisu ko gën. Yves woyuwul sax, maa gën a bandi.
Catelia Boutique by Kumba, l'élégance, notre credo.
Ak Sense, lépp ci noflaay, ñépp ci noflaay.
Doonatuñu ñaar, dañoo mujje nekk benn. Réerootuñu, jiwootuñu, bokk bëgg lenn. Noon yi duñu baay, mais beñu ñu ci leen. Ñoo ko waxoon, boole na ñu xooli def ko benn. Bur Yàlla dooleel ñu, ñu mën a sori bépp nattu. Yàlla dooleel ñu firange.
Mën ñu seet.